Pexeek tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.
Seen émission Axiru Zaman, ki leen ko may Café Touba Madiana.
Yàllahu bil Mustafa.
Café Touba Madiana, Café Touba Madiana di café gu neex, ñu liggéey ko ci liggéey bu sell. Ay doomu réew mi nag ñoo ko amal. Café gi nag ngeen mën ko am ba bitim réew, ñu mën leen ko livrer ak Mondial Relais. Café Touba Madiana, machine expresso yu ñuy xelle café. Sunu capsule yi mën naa dem ci machine yi, da ngay xelle rek naan sa café. Kon nag woote leen ci numéro bi: 77 567 67 43, 77 567 67 43. Café Touba Madiana, ñoom nag dañuy jàppale daara yi. Ñu fas yéene nag lépp lu ñu am ci ay commande daañ ci génne dugal ko ci daara ji di daara Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh, ñuy liggéey daara ji mu nekk fii ci Tiwaawoon Pël. Kon nag yéen mbokk jullit yi, fexe leen ngeen jënd café Touba Madiana, di café gu neex, ñu liggéey ko ci liggéey bu sell. Ay doomu réew mi nag ñoom ñoo ko amal. Bu dee yéen ñi nekk Europe, mën nañ leen ko livrer ak Mondial Relais ak foo leen mën a nekk ci Europe. Kon gaaw leen ngeen commande café Touba Madiana, na ñëpp jàpp ci liggéey bi.
Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Axiru Zaman, dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Axiru Zaman, di ñaanal Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mboolem ñi seetaan, Yàlla boole noog yéen defal jàmm ak wér ak sutura ak mucc ak xéewal ak muccule. Yàlla sàmmal nu sunu pas-pas, musal nu ci seytaane ak i pexeem, may ñu gudd fan gu ànd ak wér gi yaram ak mujj gu rafet. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Mujj gu rafet rek am solo. Mujj gu rafet, Yàlla na nu ko Yàlla defal. Yàlla na nu ko Yàlla defal. Mbokk yi, tey Axiru Zaman spécial lañuy def. Xam naa benn du ci doy, bu doyul danañ ko tollanti, première partie, deuxième partie, incha Allahu taala. Bii moom, Cheikh Mor, du ma wax gaañi demandé ko, waaye man maa koy demandé. Man maay demandé Axiru Zaman bii deuxième partie bi, incha Allah. Yàlla nu fi Yàlla bàyyi ñu fekke ko. Dañu bëgg a waxtaanee mbon mbon yi nekk di xew Arabie Saoudi ba mu dooreek tey. Mbon mbon yi xew Arabie Saoudi ba mu dooreek tey ak ba kañ, fan la jëm, fan la jëm, lu koy dakkal. Waxtaanee mbon mbon yi nag du sikkal Arabie Saoudi tax ñu koy waxtaanee, wala ña fa dëkk, wala ña ko jiite, waaye jëfandikoo xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ni: man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dalika ad'aful iman. Sallallahu alayhi wa sallam dane képp ku gis lu bon lu mel ne lii di xew nii fa Arabie Saoudi, yow Makhtar Sarr mi toog fii ci Sénégal di wax ci góor jigéen yi, di wax ci franc-maçon yi, di wax ci njaaloo gi, comme sa thème yi passé nii yëpp yaa ngi wax ci njaaloo, thème bu nekk nga traité ko fi. Li ma naan fii, bu dee fii ci Axiru Zaman la, thème bu nekk wax naa ko ci émission daayira bii passé. Ñoom Seyda Zaman ñi doon woote woo yenent, ñoom El Cheikh ñi doon woote woo Mahdi, ñi fi taxawoon ne Sëriñ Tuuba bind Yàlla. Waaw, dama koy fàttaliwaat ndax wahabi yi bokk na ci li leen gën a neex. Ñoom wax yu bon yooyu nit di ko wax da leen di neex lool, ñuy dagg vidéo yi di ko tasaare. Wax jooju dama ci def édition spéciale ci Axiru Zaman, waxtaanee képp mbindum Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, li mu wax ci tawxiid ak bañ bokkaale. Cheikh Mor, ci yi ngay dugal ci image yi, boole ci bii.
Ñu ñi ko seetaanutoon seetaan ko. Seetal Serigne Touba ci waxu way dese yi di wax naan moo bind Yàlla. Serigne Touba ni mu bañee woon bokkaale, Serigne Touba ni mu doon xeexee li nga xam ne nii moom mooy bokkaale ak di saxal tawxiid. Waxtaan wi yëpp foofu rek la doon dellu. Loolu jaar na fii. Maanaam thème bu nu teretewul fii ci aaxiru zaman dañ koy wàññi. Lan moo tax ma ubbee loolu? Mooy ñi nga xam ne tey ñi ngi taxaw naan balaa ñoo wax ca la ca Arabie Saoudite nañ wax ci lii fi ci Sénégal. Déjà am na koo xam ne bu gisee titre aaxiru zaman bi loolu lay njëkk a wax: pourquoi ñuy wax la ci Arabie Saoudite te waxuñu lii ci fii ci Sénégal? Pourquoi googu da ngeen ko wax keneen, mais bu leen ko wax Makhtar Sarr. Pourquoi googu keneen ngeen koy wax. 2006 ba 2018 waxuma ci Arabie Saoudite, Sénégal rek lay wax. Mbon yi fi xew, musicien ya fële, mbërum làmb ya fële, jigéen ñee jaay seen bopp fële, bokkaale ga fële, njaaloo ga fële, sàngara sa fële. Thème bu nekk traité nañu ko fii. Ba 2018 ñu yëg ne Mohammed ibn Salman falu na nekk prince héritier bu baay ji, tàmbali xàll yoonu mbon, ci lañ ko tàmbali di dénoncer. Ba tey nag bàyyiwuñu ko. Lii baax na mu nekk benn tamhid, benn laltaay, benn introduction pour ki may seetaan bu amee ku ne ko, ndax ñaareel ñiy wax loolu du ku ñuy déglu, du ñuy déglu Makhtar Sarr. Ay vidéo am la ñuy for. Am na koo xam ne li muy déglu ci Makhtar Sarr mooy vidéo bu mu gis mu tasaaroo, ñëpp di ko tasaare, mais du jël temps mukk déglu benn une heure de temps waxtaanam wala 30 minutes am wala nangam. Kooku nag léeg-léeg wax yu mel noonu mën na koy wax, waaye nag baax na ci ñi nga xam ne ni danañ dégg lu mel noonu, am ku koy wax, ñu fàttali ko lu mel nii, ne ko kan ngay waxal. Kon Arabie Saoudi laataa ñuy wax la fa xew ci mbon, Sénégal gii daanaka amuñu lu ñu fi xeexul ci mbon. Porte plainte fii, ootey mars fii, lu ne def nañ ko fi ci xeex lu bon, lu ne, te ba léegi bàyyiwuñ ko te duñ ko bàyyi insha allahu taala, fekk Yàlla ñuy dénk kàddu gu ñuy waxee. Léegi nag Arabie Saoudi dafa am lu fa xew muy lu doy waar, lu naqari jullit ñëpp. Axiru zaman bii passé ci loolu laa ubbee woon, woo ci Ahmad Lo ne ko nañu ci defal xutba en arabe, mu dénoncel nu Muhammad ibn Salman. Am na ñoo xam ne loolu doo nga leen naqari, mooy li tax ma ciy woo Ahmed Lo. Li tax ma ko ciy woo lu simple la, ma leeralaat ko ba tey. Moom moo toog ca Arabie Saoudi, moom mi ma woo ne ko waxal ñu li xew ci Arabie Saoudi. Arabie Saoudi la doon jàngee, déglu leen bu baax de. Dem ba toll ci def teesam, muy bind teesam, bind ñaari tome, deux volumes, A ba Z ci tasawuf lay wax, di ko sikkal ak di wane wax yi ñuy wax ci tasawuf ak jëf yenuy jëf ci tasawuf. Téere bi, bi mu tàmbalee A ba ci Z, amul lu rafet lu mu waxal waa tasawuf. Kilifa gu nekk nag mu tudd la ci biir tasawuf, dem ci say téere wax ca la ko neex, ba ci Seex Sidi Ahmad Tijaani mii sama sëriñ, di sëriñu ñu bari ci Sénégalais. Mu toog ci Arabie Saoudi, waa Arabie Saoudi ngemb ko, ñoo ko jàngal, def ci moom liñ def ci moom, jox koy moyen yiñ ko jox pour mu am possibilité mën a bind ak xel mu dal, pare ñu tasaare mbindam ci àdduna bi. Foofu la toogoon di wax ci sunu pas-pas. Nee na li ko ci dugaloon lenn la, mooy dafa bëggoon a aar diine ji ba duñ ci dugal lu ci bokkul. Mu toog ci Arabie Saoudi di wax ci kilifa yu nekk partout ci àdduna bi, ay millions yi millions topp leen, bàyyiwul ci kenn. Dem bay def synthèse téere bi, jël tasawuf boole ñi ci nekk ñépp ci genn kàmb, ne tasawuf li ko tax a jug lu leer la, mooy miir biñ miiree lislaam la jug pour daaneel ko, miir par miir la jug pour toj ko. Maanaam tasawuf ak seen kilifa yeeg liñ liggéey lislaam yépp, benn objectif lañ amoon, mooy yàq lislaam. Ah, wax jii nii dañ koy actualiser di wax ji ki bindoon bind mi, mi ngi fii Sénégal, ñibbisi na, jóge na Arabie Saoudi, mi ngi Sénégal di dem Arabie Saoudi ka dellu si. Kilifay Arabie Saoudi yeeg boroom xam-xam ya dañ koy tagg di ko gërëm. Maa ngi déglu lu bari, dañ koy tagg di ko gërëm, mu fay dem di ñëw di bindal ay nit pour ñu fay dem di jàngi di dellu si.
Ma ne ko yow gannaaw dangaa toogoon Arabie Saoudi di attaqué waa tasawuf fii ci Sénégal, léegi toogal ñu fii ci Sénégal nga attaqué nu Muhammad ibn Abdul Wahab male ca Arabie Saoudi di maye sàngara suñuy jaay ca Riyad, di maye ay footballeur yoo xam ne dañuy indi seen coro biir Riyad, di jël milliards yi jullit ñi jox koy club ñu ciy fay ay football kat. Loolu incha Allah danañ ci wax yu bari ci biir waxtaan wi ak bii ñëw ci kanam. Loolu moo waraloon ñu woo ko ci, ne ko nag bu ci wax na arabe de. Benn Salman déggul wolof, bu mu wolofee mukk na arabe. Waaw, lii laa wax ñenn ñi di rappi rappi di tëb di dal naan pourquoi ngay tudd Cheikh naa docteur. Yéen est-ce que yéen a ngi jëfandikoo seeni xel yi? Yéen ki ngeen di bañ ñu tudd ko moo mën a am fitu tudd ku toll ni Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi, lu nekk mu wax ko ko, wax ko ci tarixa, dem ba ne dafay woo ñëpp ñu génn ci tarixa Tidiane, raxas seen xol yi ak ndoxum sunna. Wala yéen da ngeen a yaakaar ne loolu ñun daf ko wax noonu rek sànni, ñun liiruñu ko, gisuñu ko mu nekk ci mbindam? Kii ngeen di jóg naan bu ko kenn tudd. Sénégalais yi la ñuy wan rek, sénégalais yi la ñuy jël kii exposé ko, dañu leen di exposé kii pour ñu xam kum. Te incha Allah ci waxtaan wi yu bari dana leer ci loolu. Loolu it ba tey day dugg ci tamhid bi. Waaw, li waraloon vidéo bi tasaaroo ba gars yi di rappi rappi, ñii di génne defi live, lu nekk ñu wax ko, yooyu ñu baaxoo di def ak man rek. Man moom defe naa ku lu ñaan ku woo pël ci guuxum soow, woo nga ko ci lum sawar. Maama Lamine Saare sama maam de, loo xam ne deretu sahid ji day yëngatu. Sama maam dañ ko rey ci daaraam mu sahid, deret jooju nag dafay yëngatu léeg-léeg de. Bu yëngatoo nag, ah, ñëwee nag bëgg ma sës ci miir bi, ba ma sës ci miir bi, bu ma ëlbati ko du sotti de. Léegi information bi tas na ci àdduna bépp, ma woo leen ci ne wax leen ci. Léegi ma gis ñu jël ay xale, lu triste la ndeysaan. Gis naa ñu bari jël ay image yónnee ma ko, benn capture, naan ma waaw yaa ngi nii wax ci lii, del teey. Ñenn ñi nee nañ dañ may conseiller sax, xam naa nee na ñooy waaw del teey, waaw buñ la indilee information gëstu ko. Mel ne daal man képp képp kott maa jot benn information bu ma kenn nit wax, ma ñëw toog fii ci aaxiru zaman bi di ko wax, te information bi wër àdduna. Ndeysaan ñu manipuler ay xale, jël image yooyu jox leen ko ay capture, ne leen waaw gis nga li muy wax wérul, bal sax am na ñu nekk Arabie Saoudi kër guy démentir, démentir na ko. Lu triste la. Cheikh Mor, image bi delloo si waatal ma ko. Keroog indi woon naa ko ci daayira mais na ñëwaat ba tey, day dugg ci biir laltaay gi. Li tax lii ma bëgg a waxtaane di am solo pour ñi nga xam ne dëgg dong nga leen ñor, dëgg dong nga leen ñor, mais pas nit ku ñu sopp ak lu muy wax ak li muy jëf. Delloo sil ma image bi. Image bi nee na ñooy moom la ñuy démentir information bi nga xam ne le 24 janvier 2024 la tas ci àdduna bépp, ñu ne ca Riyad am na boutique bu nu fa ubbil diplomate yi dul jullit pour ñu mën di fa jëndee sàngara. Information bi xam ngeen kañ la woon? 2018. Maanaam lii ñuy wax ne mooy démentir wax ji 2018 la. Information bi am na 6 ans. Waaw, yow lu am 6 ans mën na weddi lu nekk 2024 bi ci ginnaaw. Moo tax yooyu duma ci taay. Immédiatement dama jël information publier waat ko. Ci laa gis nag ñëpp kenn yónneetuma ko. Moo lay wan ne man lu may publier di ko wax ñi ngi koy gis. Waaw, léegi ki nga xam ne yow moo la joxoon information bi ne la kan mooy démentir wax ji, après noo jëflanteeg moom? Da ngeen di am fayda gone yi, dama leen koy woo. Loolu maa ngi koy waxal ne sama rakk yeeg sama jarbaat yi, ñoom laay conseiller ci yu mel noonu, ndax léeg-léeg ñoom la ñuy utiliser, nekk ay ndaw ñu bëgg lu baax te xamaguñu li xew. Yow bi nga xamee ne information bi tas na, man ma jug ak samay morom yu bari ne yee wax leen ci, ndax yéen a fi défendre fa ngeen toll waa Arabie Saoudi, te xam nañ lan moo ko waral, dana feeñ léegi ci waxtaan wi. Léegi ñooñu amul dara luñ leen teg ci seen loxo lu dul jox leen fausse information loo xam ne wérut. Ma ñëw dajji ko sànni ko ci àll ba, ba léegi kenn ci ñoom mënut a taxaw ne li ñu waxoon ne moo dindi xibaar bi mi ngi nii ba tey, loolu c'est confirmé, xibaar bi wér na. Waaye xibaar bi wérut. Loolu ñu wax noonu ne moo weddi xibaar ba léegi amul benn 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 site internet officiel bu Arabie Saoudi wala seen ministère wala dara ku bind wala mu publier di weddi information ba fi mu toll nii amul.
Loolu lu muy wane mooy gaañi bu fekkee dañuy woote ne dañoo bëgg dëgg, seen dëgg jiñ bëgg défendre wuñu ko dëgg, ay neen lañ koy défendre. Loolu lay wane. Cheikh Mutawalli Sha'rawi moo doon wax ne boo mënta wax dëgg, bul tàccu ay neen. Loolu moo wér, sëñ bi. Boo mënta wax dëgg, bul tàccu yi neen. Bu fekkee yow mënoo wax benn Salman dëgg, wala Salman mënoo ko wax dëgg, ak doom ji benn Salman, Muhammad ibn Salman, bu fekkee mënoo leen a wax dëgg, sëñ bi, bul tàccu seen caaxaan yi ñu nekkee. Waaye bëgg a jël ñooñu di leen défendre, waaw, Sénégal gi nañ wax li fi ne. Xam nga gàcce ak xeeboog doyadi weesuwut état laïque nga koy tëkkaleeg état islamique. Donte état laïque bi fi mu toll nii seen góorgóorlu gi ci wàllu diine ña ngay wat état islamique bële fii ñu toll nii tey. Waaw, ñu ngi leen di wat fii ñu toll nii tey. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, Kaaba ga ay budul woon ak loolu ak saxaaba ya fa nekk, loolu rek ka fa des ci mbaax. Yenent Yàlla Muhammad, waaw, moom Yàlla dana koy aaral Kaaba gi sax. Gis nga ndeysaan, ci mujjug jamono jenn waay ju dëkk Xabasa mooy ñëw toj ko. Yenent bi wax na ko ba muy dund, ba wax ne waa ji pet yu sew lay am, dana ñëw toji Kaaba gi. Lu triste la nde, Yàlla bu nu fi fekk. Waaw, te loolu nag yoon waa ngi nii ubbeeku na. Lu xew? Li xew mooy diiney politique moo nekk Arabie Saoudite, diiney politique. Yooyu nag bu ñëwee ñu imposer seeni xalaat, bëgg ñu ko imposer fii Sénégal, ku mel ne man ak ñi ma gën a xam junni yoon, man tuuti laa ci xam. Ñooñu bu ñuy taxaw di résister di bañ, xam nañ li ñuy bañ lu mu doon. Du danga leen di woo naan leen ay bàyyi leen ay bidaa ci tudd Yàlla ak yooyu, ñu xam yow lan ngay bëgg, ñu la ciy fekk si, dañuy xam ne da ngay caaxaan kese nag, du leen. Waaw, ana ñu noon mbel-mbeli di coow ci bidaa, bidaa yu bari, léegi xaraam xaraam gale acca wax leen ci nangam bidaa, wasifa bidaa, xadratul juma bidaa, gàmm bidaa, màggal bidaa. Ah waaw, léegi acca xaraam wax leen, de leen wax Muhammad ibn Salman may jigéen ñi ñuy def bopp neen, góor ak jigéen ñi jaxasoo. Dugg leen ngeen xool boîte nuit xalaal am na Arabie Saoudite, boîte nuit xalaal. Léegi xaw ma lu ci xalaal ji ut ci boîte nuit xalaal. Nee nañ dañ koy réglementé ndeysaan, boîte nuit xalaal, baar xalaal, baar xalaal, baar xalaal, nee nañ dañ koy réglementé. Waaw, léegi acca yooyu noonu le, ana ñi doon toog di lakkal nit ñi ci bidaa bidaa, xaraam xaraam gi, wax leen ci. Ah, la leen noppiloo, maa ngi ñëw léegi ci kanam di ko wax. Ba ñi ma ciy woo ne leen wax leen ci, xam naa li tax ma leen ciy woo, te duñ ci def xutbay arab mukk tàngal ci. Yow lu bon laa ngi nii wax ci, ki ne la waxal ci lu bon li, yow kooku ngay wax lu bon. Loolu mooy jikkoy wahabiya sénégalais fi mu toll nii. Makhtar Sarr moo ne la lu bon laa ngi nii wax ci, yow nga ëlbati ko bàyyi lu bon la di attaquer Makhtar Sarr. Combat bi du yéen ak Makhtar Sarr de. Ah ah, la lajji ngeen combat bi, fi ngeen di tiire du ci man. Ëlbati leen bopp feteli, tiire mu jëm Arabie Saoudite. Loolu laay soxla man. Du bal bu dugg du ngeen ma ko jam mukk, du ma leen ko may sax. Ëlbati leen feteli mu jëm Arabie Saoudite. Ah ah, te gis ngeen heure bu ma tuddee yu jëm ci Arabie Saoudite, ba ma waxee concert ba ngeen miim ko, dama ñëw jël preuve yi teg, ngeen daw waaf. Wax naa mbirum sàngara si, indi information yépp, àdduna bi tasaaro, ngeen dem jëli fausse information, ma ñëw démentir ko, ngeen waaf. Balaa ngeen a weddeeti waxu Makhtar Sarr, dee leen ko waaj, dee leen jëfandikoo seen xel tuuti balaa ngeen di weddi, di réfléchir ba pare. Man balaa maa attaqué damay jël garde ba pare. Te man yi may défendre yëpp, pas pour man de, dama xam li nu am lu mu doon, ma bëgg ñu conserver li nu am. Balaa ngaa yóotu leneen, dangay taxaw ci li nga am ba mu dëgër. Damaa xam man Sénégal gii nu dëkke, mag ñi fi nekk, lu baax luñ gisoon ci àdduna fu mu nekk jëli nañ ko indil nu ko. Waaw, la Serigne Cheikh wax ne falam yabqa illa an nuqaabila bi shukri, rama fa asaaba sayda kulla isaabati, falam yabqa illa an nuqaabila bi shukri. Waaw, ku dem di rëbbi, sa baay ju dem di rëbbi jam mbaam njaay xàll. Waaw, Kullu saydin fi jawfil fara, fala fi jawfil fara. Waaw, fi jawfil fara, ñenn ñi la daa jawfil fara. Sa baay jooju rëbb njaay xàll indil la ko, mbaam njaay xàll nga xam ne nii bu dee ndawal dong la, ndawal doy na. Mu ne dara warul lu dul nga jël ndawal la di dagg di xéewlu tey sant Yàlla. Ñun mag ñi rëbb nañu, jamal ñu mbaam njaay xàll indil nu. Loolu nag lu nu waaye di bàyyiloo li ñu nekkoon la ñuy indil da koy gën, waaye duñu xam ne programme politique bii nga nu bëgg a imposer te musiba yi mooy feeñ ñi, conséquences yi. Soo gisee ñenn ñi di am xol bu naqari lool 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 ci liy xew Arabie Saoudi, mooy bu ñu bàyyi woon ña fa ne woon, li fay xew du fa xew. Ndax am na loo xam ne deretu Yenent bi du ko nangu. Su nekkoon Arabie Saoudi, su ko yilifoon, mukk du fa am. Ndax am loo xam da koy jomb, ci deret ji la nekk, deret ji moo koy bañ. Waaw, am loo xam ne deret ji moo koy bañ. Ñu ñëw léegi ci 2017, 21 juin 2017 mort ci lañ installé Mohammed Ibn Abdul Wahab ne prince héritier. 21 juin 2017, jàppal date boobu, 21 juin 2017, Mohammed Ibnu Salman Ibn Abdul Aziz Alu Saoud mi ngi gane àdduna 31 août 1985, 31 août 1885. Maanaam kii yor tey àdduna bi nii, àdduna yi jullit ñi, ndeysaan. Moo tax may tudd booy bi, ndeysaan. C'est 1885, 1985, 31 août 1985 la Mohammed Ben Salman gane àdduna. Malik Salman Ibn Abdul Aziz Alu Saoud mooy baayam. Baay ji moom mooy buuru Màkka bi léegi, mooy yilif Arabie Saoudi. Mais ñoom ñi nga xam ne dañuy yor royaume, day am ku la war a wuutu, koo xam ne dañ koy xam ñaareel balaa nga fee bàyyee ko. Boo duggaatoon ci biir histoire gëstu, ki waroon a wuutu sax Salman du Muhammad mii, waaye lu grave la boy bi def pour mën a toog moom nekk li nga xam ne moom mooy prince héritier bi, mais waru ko woon a doon. Loolu buñ ci duggee dañuy jëlal temps bu bari. Dee leen gëstu, gëstu leen. Gis nga, boo xamul li xewoon démb, doo mën a àtte li xew tey. Li xewoon démb, boo ko xamul, doo mën a àtte li xew tey. Bu gisee yu mel nii ma ciy sori, mel ni damaa bari jot lool, maa gën a ñàkk jot lépp, waaye dama ci xam lu bari te il faut ma leeral ci yu bari, te ci leeral ci lu bari ci nga ciy dimbalee ñu bari, ba nga xam ne ni yow après yow da nga tànnal sa bopp, boroom xel nga, nga mën a analyser. Kenn du ñëw rek sëñ bi imposer la yenn xalaat yi, nangam ji sa maam yi nekkoon baaxul, bii daa fii dugg génn jaxase la. Mu dem ba mën a jël nit mu noonoog ndeyam, noonoog baayam, ngir lan? Benn idéologie boo xam ne dañ la ko indil te xamoo lan moo ko lal. Mais buñ la ko leeralalee ba mu leer naññi ci sa bopp, yenn yi nga dem gëstul ko sa bopp, da nga xam yow fooy teg sa tànk. Même boo bàyyiwul la nga jàppoon it, da nga respecter sa morom mi li mu jàpp, ndax léegi mbir yi am na ci lu leerutoon ci sa bopp te leer. Bi mu faloo nekk waliyul ahdi, waliyul ahdi mooy prince héritier. Mais nekku rek prince héritier bi noonu, waaye moo nekk premier ministre bu Arabie Saoudi. Mooy premier ministre bi, mooy président conseil des affaires politiques et de sécurité, mooy njiital tamit conseil des affaires économiques et de développement. Lañ doon wax ca ngóor sa wàdd naan moom lañ dénk suuf seeg asamaan si. Mohammed ibn Salman it moom la bàyyi ji dénk suuf seeg asamaan si, ndeysaan. Premier ministre, président conseil des affaires politiques et de sécurité, conseil des affaires économiques et de développement.
Lii yëpp moom moo ko jiite. Lii yëpp moom moo ko jiite. Bi mu faloo noonu le 24 octobre dëppook mardi 2017, am na benn forum bu amoon, ñu tuddee ko Muntada Mubadarati Mustaqbal Istithmar, forum sur les initiatives d'investissement futur. Ci forum boobu la waxee woon wax ji, maanaam bu doon wane moom li mu fas ak fi mu jëm, keroog la ko ŋaa publiquement ñu dégg ko. Forum bi mi ngi amee woon Riyad, fa la amee woon Riyad. Boobu ñu ngi lancé projet boobu mu tuddee NEOM. Projet bi wax naa leen dem leen ngeen gëstu ji ko. NEOM, NOEM. Jël leen seen temps. Projet bii dafa am futur sunu aj màkk, sunuy umra, sunu dafa am lu mu laaleeg projet NEOM bi. NEOM, MOEN EM, NEOM. Projet bi 500 milliards dollars lañ ci war a dugal, 500 milliards dollars. Muy benn ville bu muy tabax, benn dëkk boo xam ne nii bu spécial la biir Arabie Saoudite. Nga xam ne ni lépp luñ doon tere ca biir dëkk yi, di ko bañ ci yenn dëkk yi, lii mu tàmbali nii di am, di ko lawal ca Riyad ak Jidda. Ok, foofu nag mooy nekk nag après fa ñuy yekkee togg gépp nag. Ndax fi mu toll nii togg gi dañu toll ci muy xeeñ, te liy xeeñ dara neexu ci. Léegi nag togg gi yekkaguñ ko, day xeeñ nii rek. Mais bu NEOM bi passé, mooy li nga gis boo duggee Arabie Saoudite yëpp, yaa ngi gis léegi ñu ngi def vision 2030, vision 2030, ru'yatu 2030. Waa kay, ru'yatu 2030 mooy projet NEOM bi, bi muy yegg ba dëkk boobu nga xam ne dëkk touriste lay doon, tourisme lay doon. Nga xam ne tey ñu dul jullit ak jullit ñaak ku bëgg a fo na ngay jógee sa xel di xalaat dem Dubaay ak yeneen dëkk yu ni mel. Léegi ubbil nañ la benn dëkk biir Arabie Saoudite boo xam ne lépp lu jëm ci wàllu loisir, wàllum po, ay boîte, ay stade, ay salle de jeu, ay lumu, da nga ko gis ñu koy amal ca dëkk boobu. Déjà waxuma dëkk boobu, mais biir Arabie Saoudite tàmbali nañ ko fa ay salle de jeu. Ku mel ne Adil Kalbani, ba tey ci yu bon yi nekk Arabie Saoudite, imam, borom xam-xam, jàngkatu alquran, jàng charia, ñëpp xam ko. Nga gis ko mu toog ak sikkimam, yor ay carte mariage di bolot di carte. Kan moo indi lu mel noonu? Muhammad ibn Salman kese la. Ndax léegi ku mel ne Adil Kalbani, il faut moom mu wàccee niveau bi ba wan leen ne léegi l'islam bu mel nii la ñu soxla. Akay, l'islam bu mel noonu la waliyul ahdi di wax ci déclaration bii nii ne l'islam boobu la ñuy wut, waaye ba fi nekkoon duñ ko nangu. Déglul lu mu wax fii. Journaliste bi daf ko posé question, muy tontu. Lan la wax? Dana ko: السعودية لم تكن كذلك قبل 79. السعودية والمنطقة كلها انتشر فيها مشروع سهوة بعد عام 79 لأسباب كثيرة ليس المجال اليوم لذكرها، فنحن لم نكن كذلك، نحن فقط نعود إلى ما كنا عليه. الإسلام الوسطي، الإسلام الوسطي المعتدل المنفتح على العالم، المنفتح على العالم وعلى جميع الأديان وعلى جميع التقاليد والشعوب. Mu wéy ba tey ne 70% من شعب السعودي أقل من 30 سنة، وبكل صراحة لن نضيع 30 سنة أخرى من حياتنا في التعامل مع كل أفكار متطرفة. سوف ندمرهم اليوم وفورا، سوف ندمرهم اليوم وفورا. Ci la wax ne نريد أن نعيش, mu wéy ba ci ba ne نريد أن نعيش حياة طبيعية، حياة ترجم ديننا السمح وعاداتنا وتقاليدنا الطيبة، ونتعايش مع العالم ونساهم في تنمية وطننا والعالم. فهذا أمر أعتقد أنه اتخذت خطوات في الفترة الماضية واضحة، وأعتقد أننا سوف نقضي على بقايا التطرف Qaribil aajil. Discours bi nii la ko waxee, ma résumé la discours bi li mu ci wax ci lu gaaw ci wolof. Dane Arabie Saoudi nii mu mel tey nii melu ko woon avant 1979. As-Saoudia lam takun kadhalika qabla 79. 1979 moom laa la wax ne date boobu jàpp ko. Avant 1979 nan la Arabie Saoudi meloon? Mohammed ibn Salman nee na Arabie Saoudi nii mu mel tey nii melu ko woon. Ci lan lay wax? Ci wàllu diine lay wax de, ci wàllu diine, maanaam nii ñu radical yi, nii discours yu tàng yi. Nee na Arabie Saoudi melutoon nii avant 1979. Maanaam ba ci ñoom bi ñu installé woo Màkka def seen coup d'état bi, am na loo xam ne nii ñu ngi ko doon modéré ci ay discours rek, nekk l'islam boo xam ne nii bu tolérant la ak nangam nangam. Waaye nee na l'islam bi Arabie Saoudi nii mu mel nii avant 1979, nee na melu ko woon. Ci forum bi la waxee lii de. Vidéo bi Cheikh Mor dañ ñu wan image yi wala vidéo bi nga dawal ko ci suuf pour ku bëgg a xool, bu gisee image yi dana xam vidéo bi. Bu defee rek muntada mubadarati mustaqbal istismar fi Riyad, waaw, fi Riyad. Bu defee loo rek dana ko mën a wan vidéo bi mu déglu ko. Mu ne Saoudia, Arabie Saoudia gi nga xam ne moom la yilif ak mbooleem raison yi nga xam ne ñoo nekk ci Arabie Saoudia, mu ne dafa am benn projet éveil boo xam ne dafay yeewu depuis 1979, benn projet éveil depuis 1979. Mu ne nag li asbaabin kathira, dafa am ay causes yu bari yu ko waral. Laysal majaal yawma li dhikriha, mu ne tey nekkuñu ci palaasu di ko tudd, amuñu occasion ngir leeral ko. Waaye daal liñ mën a wax mooy fa nahnu lam nakun kadalik, nii ñu mel nii Arabie Saoudi tey meluñu woon noonu démb. Bi muy wax lii fekk na boobu Arabie Saoudi ña ngay bañ sàngara, ña ngay bañ njaaloo gi, ña ngay bañ sàcc, ña ngay bañ musique. Jigéen ña sax mayuñ leen woon ñuy dawal ay oto te muuruñu see, duñ dawal oto sax mayuñ leen ko, dañuy muuru. Kuy génn benn tenue bu noir boobu lañ la may nga sol ko, amoo droit sol góor ak jigéen place publique du ñu jaxasoo. Mu ne Arabie Saoudi nii ñu mel nii meluñu woon noonu avant. Fa nahnu lam nakun kadalik. Mu ne nahnu faqad naudu ila ma kunna alay, mu ne dañuy dellu ci lañ nekkoon. Mais bi mu waxee lii, ku mel ne man ba mu ko déggee 2017 dana waa ah xëy na surtout yenent bi lañ fa bàyyi woon l'islam bu set bu sell bu rafet boobu noonu léegi bàyyi ko ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne l'islam lay doon boo xam ne nii da ngay dund sa diine, sa digganteeg sa borom, waaye sa jikko ak say morom yi ngay jëflanteel ci laabiir, ci tabe, ci yéwén, ci mbaax, ci kersa, ci lépp. L'islam boobu noonu la lay instauré. Ndekete moom daa ñëw fekk nee na lu bon mu jël lu gën a bon di ko ko dindee. Maanaam moom mu bàyyi woon fa sax lee ñi la nekkoon sax ci seen taral gu métti googu noonu sax moo gën lu bon lii mu fa indi. Waaw, selon sama pas-pas man moom moo ko gën. Waaye mu ne naudu ila ma kunna alay, ca lañ nekkoon la ñuy dellu. Ñu ne ko lu mu doon? Mu ne al islaamul wasati al mu'tadil, l'islam bu digg doomu bu maandu, al munfatih, l'islam bu ubbee ko alal aalam, àdduna bi yëpp, l'islam boo xam ne daf ci ubbee ko, wa ala jamii al adyaan, ubbee ko ci diine yëpp, wa ala jamii taqaalid, ubbee ko ci mboolem tradition yi, wa son pour peuple yëpp ñu dellu ci l'islam boo xam ne dafay xajoo ñëpp. Ndekete man bi may déglu lii naan ah kon moom mooy kon tolérance, jullit buy dund diineem, mais ba ci ku dul jullit nga mën a dund na moom ci jàmm, mais l'islam boobu la l'islam jàngale. Ndekete moom bi mu naan ubbeeku gi, ndekete moom ŋaa gudul ñépp la, maanaam moom dañuy ubbeeku jël lu bon lépp indi. Ah non, l'islam bi moom Màkka nekk ci woon, mosu ca nekk. Dañuy dellu ca lañ nekkoon. Bu fekkee le shérif Màkka ak Banu Hashim la ñu nekkoon jëlee ko ci Yonent bi la, du l'islam guy maye sàngara, du l'islam guy maye ay nit di indi seen coro biir Màkka, du l'islam guy maye ay concert mukk. L'islam boobu moom yéen Arabie Saoudite nekk ci woon laataa ngeen fay nekk yéen. Wala xëy na bi fa seen maam yi installé laataa 1979 la fa loolu amoon xëy na. Waaye l'islam ba nga xam ne nii shérif Màkka mi yoroon jaaseem di jihaad, di xeex, di taxawal la maamam ya bàyyi woon, nekkul l'islam bii ubbi buntu mbon gi nga xam ne nii tey moo ne fa xus ci lañ nekkoon. Ci la leeral ne lu mat 79% ci peuple Arabie Saoudi amuñu 30 ans, lu manqué 30 ans la ñu am.
79% ci saoudien yi, mu ne amuñu 30 ans. Mu ne nag wa bi kulli saraax, dama koy wax mu leer nañ, amul lu ma ci làq-làqal. Lan nadia, dunu sànkati mukk, 30 sana uxra, yeneen 30 ans, min xayaatina, ci sunu dund, fi taamuli, ñuy jëflante, maa kulli afkaarin mutatarrifa, ànd ak bépp xalaatu extrémisme, xalaat bu ëppal ci diine. Mu ne duñ sànkaat yeneen 30 ans ci kanam ci sunu dund ci xalaatu extrémisme boobu. Nee na dootuñ ko nangooti. Sawfa nudammiruhumul yawma boo fawra, dañ koy écraser nu mu gën a gaawee, dañuy écraser xalaat bi. Xalaat bi moom dañ koy rajaxe, dañ koy moñaxe. Xalaatu diine juy taral, mu ne loolu moom dañ koy écraser. Lan mooy xalaatu diine juy taral? Sàngara, njaaloo, football, musique, góor ak jigéen yu jaxasoo. Mu ne moom non. Ndekete maanaam tey la waxam ji leer, waxam ji tey la leer naññ ci ku mel ne man sama bopp. Ndax man boobu nekk gu ma di gëstu bu baax, di bàyyi xel Arabie Saoudi carrément ci côté politique beeg ya fay xew noonu. Man seen téere yi ci wàllu pas-pas wahabi yi, loolu laa nekk bu yàgg di ci gëstu. Fi naa depuis 2007 ak 2000 ba tey fii mu toll nii, lu ci bari ci laa nekk di ko gëstu ci wahabiya, seen pas-pas yooyu. Mais lu jëm ci côté diine ji yu mel nii, am na ci yu bari yoo xam ne gëstuwuma ko woon. Maanaam lu jëm ci wàllu politique bi nii ci Arabie Saoudi. Moo tax bi mu waxee, maa ngi naan, ah, xëy na wahabisme gii nga xam ne maa ngi koy jàng ci seen téere yi, gis seen xalaat yu radical yi ñu am ci attaquer seeni mbokki jullit, di leen def ay yéefar, di leen def ay nitu bidaa, pare pour mën a rey nit koo xam ne donte mi ngi julli di wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nga mën ko rey. Xëy na man bi may tudd, bi muy wax xalaatu extrémisme boobu, loolu laa doon wax. Teg ne xalaatu extrême boobu la bëgg a xët. Moo tax mu ne dañuy rajaxe, écraser xalaat bi. Ndekete yoo xalaat bi moom nekku rek bañ extrémisme ci jël say mbokki jullit ci def leen ay yéefar ak def leen ay nitu bidaa, waaye ndekete mooy luy bañ lu xaraam, lu ñuy tuddee lu xaraam lu nekk nga seet noo ko jéem a woyofale. Nuridu, mu ne nuridu an naisha xayaatan tabiiya, dañoo bëgg a dund dund gu naturel. Nee na dañoo bëgg a dund dund gu naturel. Salmaan ay Muhammad ibn Salman mu ne dund goo xam ne dañuy jël suñu diine ñu traduire ko ak suñuy aada, suñuy culture yu rafet, ñu jël ko traduire ko, wan ko àdduna bi, ñu dund ak àdduna bi ci contribuer, wa nata'ayash ma al alam wa nusaahim, ñu mën di contribuer fi tanmiyati watanina, ci luy tax suñu dëkk mën a développer, wal aalam, ak lu tax àdduna bi mën a développer. Fa hada amrun a'taqidu annahu taxadtu xutuwaat fi l fatrati al maadiya. Mu ne lii yaakaar naa ne mbir la moo xam ne jël naa ci ay dogal ci jamono yi weesu. Waadixa, dogal yu leer laa ci jël. Wa a'taqidu, maa ngi yaakaar ba tey ne annana sawfa naqdi ala baqaya tatarruf fi l qarib al aajil. Te am nañu yaakaar ne balaa yàgg dara li desoon ci wàllu extrême, wàllu extrémisme, wàllu ëppal ci diine, danañ ko jeexal balaa yàgg. Jàpp leen loolu de. Ay waay, deuxième partie bi xaar leen ko waaye, deuxième partie bi, deuxième partie bi, deuxième partie ba. Mu ne nag fala a'taqidu anna hadha tahaddi, yaakaaruma ne lii benn lancer défi la bu may def, ndax ñun numathilul qiyam asamha wal mu'tadila wa sahiha, dañuy représenter ay valeur, valeur tolérance, maandu, valeur yooyu gannaaw dañ koy promouvoir. Lii nekkul ay menaces yoo xam ne sax maa ngi koy menacer, waaye rek pour wax ñun dogal yi ñuy jël. Ci la leeralee ca jataay ba lu jëm nag ci projet Noem bi nga xam ne nee na ñu ngi ko lancé ci talaata jooju noonu lay. Li ñu amagum toll ci 100 milliards dollars, danañu jéem a def effort ci ñu jàppalanteeg ñoom ba mën a matal 100 milliards dollars ngir mën ko investir. Nga xam ne projet bi fi ñuy tuddee Bahrul Ahmar, mer Rouge, foofu lañ koy amale. Léegi ci biir discours am bi, lii moo waral pas-pasu wahabiye lu bari la nekkoon Arabie Saoudi ñu koy daj. Maanaam bi mu waxee wax ji mënoon nekk lu positif, mooy ay jullit yuy taxaw di attaquer seeni mbokki jullit ci seeni pas-pas, kii day wasifa, kee day xadara, kee day wax laa ilaha illallah ca kaw, kee day tudd Yàlla ca kaw, kee day màggal, kee day gàmmu. Xalaat yooyu noonu la ñu seet nu nu ko Effacé ci pas-pasu ñenn ñi, xam ne luy tardeel jullit ñi la ak di jur noonoo ci seen biir. Xalaat bi loolu bu fa yemoon foofu mu baax, waaye bi mu waxee ne damay écraser xalaat bi, dama koy écraser, ni mu ko écraser, lii mooy li mu xàll ne yoon. Après lan moo jiitu li mu wax ne am na dogal yi ñu ci jël? Xam nga ci biir dafa wax ne am na ay jéego yi ñu ci tàmbalee amal, danaa mottali jéego yi. Jéego yi ñu ci tàmbalee amal yi mu waxoon tàmbali na ko 11 septembre 2017 la xibaar yooyu tàmbalee siiw. Mooy xibaar yan? Ay waay, waxtu wi jeex na. Xibaar yan? Jàpp ay boromi xam-xam yu dul jeex. Am na benn chaîne bu tudd Muwaatinuuna bila Xuduud, Citoyens sans frontières. Ñu ngi leeral ne ci recensement yi ñu def ci période boobu, ci 11 septembre boobu, 11 septembre, recensement yi ñu def wan na leen ne Muhammad ibn Salman jàpp na tëj ci kaso bi ay vingtaine boroom xam-xam, ay vingtaine boroom xam-xam. Lim bi mu jàpp ba tëj leen ci période boobu noonu, lu mu néew néew recensé nañ 70 yu teg, 70 yu teg, mu tëj leen ci kaso bi. Ma tuddal leen tur yi lu gaaw, waxtaan wi ñëw ma indi leen ci détail ku nekk li tax mu tëj ko ak yaa doon kan. Souleymane Awda ci ñooñu la bokk, tëj na ko ci kaso bi. Frère Souleymane Awda nga xam ne ni dafa annoncé rek yëgle tëjug magam, ñu jël ko moom it ne ko ràpp ci kaso bi tëj. Ñaara ngi noonu. Docteur Awd ibnu Muhammad al Qarni moom it tëj na ko ci kaso bi. Docteur Ali Umri moom it mu tëj ko ci kaso bi. Mouhamad Moussa Sharif moom it mu tëj ci kaso bi. Docteur Ali ibnu Omar Badahd moom it mu tëj ci kaso bi. Ahmad ibnu Abdurahman As-Suwayaan Al Suwayaan moom it mu tëj ci kaso bi. Imam Idris Abkar moom it mu tëj ci kaso bi. Ñi ma tudd juróom-ñetti nit la yoo xam ne danaa ci ñëwaat, ku ci nekk lan moo tax mu tëj la. Am ñoo xam ne liste bu gudd la, mu tere leen ne duñ génnati Arabie Saoudi. Ñaar ci ñoom ñu siiw ñu nu xam, muy Muhammad Al Arifi ak Aid ibnu Abdullah Al Qarni. Ñoom ñaar liste ñi ñu tere ngir ñu génn biir Arabie Saoudi la bokk. Incha Allah bu nu ñëwaatee ci beneen jataay danañu leeral ñii lan moo tax ñu tëj leen. Soog di ñëw nag festival bi nga xam ni moom la amal gannaaw bi, muy Mahrajaan Chita u Tantura. Premier festival bi am Arabie Saoudi mi ngi ko amal septembre 2018. 2017 laa la wax ne la ci la falu. Ba mu faloo ab diir bu ndaw mu jàpp lu mat 100 boromi xam-xam ak nangam tëj ci kaso bi. 70 yi après dafa yokkuwaat 100 et quelque, te fi mu toll nii gën naa bari, tëj leen ci kaso bi. Léegi na tàmbali wane menace, wane ne tàmbali naa, danaa ko yeggale. Mooy am na loo xam ne dootuñ ko nangooti, ndax am loo xam ne tardement ne ñoom lañ ko jàppe woon. L'islam bu xat, bu tëjut, buy tere nit ñi yu bari yuñ bëgg a def ñu koy def. Léegi nag ci la ubbi nag yoon yi. Léegi nag 2018 nag acca ci la def premier festival bi am ca Arabie Saoudi. Ci la concert u Majida Rumi amee. Danañ wax Majida Rumi mooy kan ak concert bi fi mu amee woon ak lan moo ca xew. Concert boo xam ne raison Madinatul Munawwara lañ ko amalee, zone Madinatul Munawwara, raison ba. Danañ ñëw ci Madinatul Ula ga mu amee, foo xam ne fa mu amee fañ suul Yonent bi 300 kilomètres ngay dox yegg fa. Te Arabie Saoudi am na lu mu néew néew 13 raisons, 13. Makka benn la ci Arabie Saoudi, benn la ci biir 13 yi. Ñu tànn raison Madinatul Munawwara def fa premier concert. Premier concert bu Madinatul Munawwara lañ tànn defee ko fa premier concert Majida Rumi, moom mu ñëw teewe si ko. Loolu mooy continuer, loolu mooy continuer, dakkul bañ dugg ci wàllu football bi. Loolu it danañ ci ñëw, Neymar ak ndawam seeg Ronaldo ak ndawam seeg ba ci Iggy Azalea, Iggy Azalea rappeuse boobu. Concert bi mu doon def Arabie Saoudi ba jiinam bi xottee ko publiquement, sol gu bon gi mu sol, jiin bu xat bi mu sol, dafa jug ci scène bi di def benn manière rek jiin bi ne tareet xottee ko.
Loolu yi danañ ci dikk. Hip hop biir Arabie Saoudite, hip hop, ab hip hop man, ndeysaan. Jëw ngeen yenent bi, wallahi jëw ngeen yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, lii mooy lenn ci liñ leen mën a jukkil ci mbon mbon yi xew jamono yii ci Arabie Saoudite te tàmbalee ca coup d'état ba ci génne fa deret yenent bi 1924, mooy wéy tey ba 2024. Ok, 1924 ba 2024. 1924 ba 2024. Lii nag bépp jullit la war a yitteel. Loo man, moo xam da ngay bind dénoncé ko, wala da ngay wax dénoncé ko, wala munoo yëpp, da nga koy naqarlu ci sa xol, nga def ko. Waaw, ndax Arabie Saoudite fa bokk ci nun. Arabie Saoudite du benn dëkk jàmbur bu nekk, déedéet. Wax naa ko keroog, Arabie Saoudite, man sama xaalis dafa des. Sama yaay aji na Màkka, xaalisam dafa des. Samay mag aji Màkka, seen xaalis des fa. Man sama askanu caareen, sama askanu meen, sama askanu, waaw, gaño, ku ci nekk ci ñoom xaalisam daa des Arabie Saoudite. Te ba mu fa desee, bàyyiwuñ ko fa woon ngir ñu koy dugal ci ay jël ay milliards di ko fay football kat. Su ma leen waxee salaire u Ronaldo bi, da ngeen di yéemu ci Yàlla. Nga xam ne mooy footballeur bi nu njëkk a fay milliards yu ni toll ba football tàmbalee am ba léegi ci àdduna. Arabie Saoudite ñoom ñoo fay salaire bu toll noonu. Auzu billahi mina sheytaani rajim, auzu billahi mina sheytaani rajim. Jël aj gi nag seeral ko, danañ ci ñëw. Jël aj gi gannaaw bi ñu jógee ci Covid bi, tey ay 5 millions ngay déposé ci agent yi privé yi, agent privé yi ngir dem màkk. Ñenn ñi ay 6 millions pour dem aji màkk. Dara indiwu ko lu dul seen taxe yu métti yi. Waa jël ay taxe yokk ko, teg jullit ñu coono, ay milliards di ca jógee. Au lieu que nga dugal ko ci ay jumaa ki jàkkaa ki daara ak hôpital yu nit ñi fajoo, nga jël milliards yooyu di jox ay club ñuy fay ay football kat, football kat, football kat. Waaw, tur bi sax ak may réer, ay football kat. Waaw, loolu lu ruslu la, mbokk yi, te lu ñaaw la. Fay ñan? Ay woykat yu jógee ko Amérique, subhanallah, ay rappeurs, ay mbandkat nga leen di fay, dem dugg ci guerre boo xam ne nee nga Yaman lay ngay geeral say mbokki jullit. Waaw, nga dem di guerre ak ñoom. Yàgg nañ ca nag. Waaw, bii daa mujj rek Yaman bii. Ñoom ba ñuy dugg Màkka, seen mbokki jullit lañu xeexal ba dugg. Moo tax boobu daanaka sax du cas bu grave bu may tereti ca fa xew. Waaye gannaaw bi ñu jógee ci guerre ba lañ dugg ci crise boo xam ne sippi nañ ko jullit ñëpp. Boo demee tànt mun na foo xam ne yaa ngi fa daan fay benn 300 000 wala 350 000, tey maanaam ujaaj bu nekk, tey ujaaj bu nekk yaa ngi koy fayal benn 1 million ci 2 at yi passé kese. Loolu mosul am. Coono bii nga xam ne ñu ngi ñu koy teg léegi, nit toog fi naan suñu yoon nekku ci. Yéen a waxati dëgg, suñ yoon milliard la ci. Baykat bi bay, sàmmkat bi sàmm, nappkat bi napp, ku nekk bëgg a dem Màkka, nga dem ñu jël taxi yu métti teg la ko, alal jooju des fa ñu koy foyee, ñu toog naan ñu suñu yoon nekku ci. Arrêté waay, arrêté leen waxu tappale yooyu waay. Li ma wax keroog ci émission daayira bi, ba ngeen ragalee booy bi, ngeen banoog booy bi, ñu wax ak booy bi, jeex na. Bu ngeen ragalee booy bi, ngeen banoog booy bi, ñu wax ak booy bi, jeex na. Waaye bu nu kenn di découragé loo naan bu leen wax ci loolu, wax leen li fii. Loolu laa doon tëjee. Incha Allah ba deuxième jotaay bi nag ñu yaatalaat borom xam-xam yi mu tëjëk fokkade yeeg concert yaag la ca aju. Yal na Yàlla musal nu ci seytaane ak agendaam. Li yëpp ci agenda seytaane yi la. Waaw, nitu àdduna bi, gis nga Vatican ba ngóor jigéen nañ leen betteem pes, xëy naan ko ko jiite naan waaw nañ leen ñaanal ak góor ak góor bu ñëwee bëggante ñu ñaanal leen. Waa tur woowu lañ ko layalee ñaanal. Ana ñaari góor yuy bëggante ñëw nga naan dañ leen dugal ci église di leen ñaanal. La dal ñooñu tamit pes bu nu mel la ñuy bettaat rek di nu pes ci. Xam nañ ne tey jullit ñi fi ñu am fi gën a rëy Màkkatal Mukarram la ak Madinatul Munawwara. Da nga gis sax ko toog moor lan lay wax mooy non, ñun Màkka ak Médine rek ñu concerné. Ah, bu fekkee ñoom dugguñu Màkka ak Médine, ñun suñu yoon nekku ci. Màkka ak Médine mel ni dafa am buuru boppam, Jidda ak Riyaad am seen buuru bopp. Ki yilif mbir yépp yor dogal yi nga xam ne mooy tasaaroo fépp, kooku moo yor dogalu Riyaad. Moom yàqu na, Riyaad yàqu na, Riyaad yàqu na. Léegi nag loolu nga xam ne nii Moom moo wër Màkka, bu yàqoog Médine nga ta yaakaar ne yàq Màkka ak Médine dana ci mucc. Xamoo kon wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Yàlla nee na ngeen moytandi ko, xay du yem ci bopp borom. Mooy loolu rek, xay du yem ci bopp borom, du ca yem de, du ca yem. Te xay du yem ci bopp borom rek mooy mi ngi nii, dugg nañ ci guerre, am crise, sippi ko jullit ñi, ñi ngay jël alalu milliards jullit ñi di ko foyee, sippiwaat ko jullit ñi, yokki taxe, yokk ay billet, yokk hôtel ya, yokk transport ba, yokk tente ya ca mun na lépp ñu yokk ko mu cher. Léegi milliards yooyu yëpp di des Arabie Saoudi. Bu ñu sañoon dañuy dégg ne ñu ngi cee tabax ay hôpital, di ca dimbale ñu néew doole, di ci tabax ay jumaa ki jàkk, nangam nangam. Waaye pas ñuy dégg ne ñu ngi koy jox ay fokat ak i mbandkat. Loolu ñëpp ko war a dénoncer. Waaw, yàlla na Yàlla musal nu ci agenda seytaane yii di déroulé. Yàlla ñu si Yàlla musal. Li la ñu leen indiloon ci seen Axiru Zaman, di leen sant, di leen gërëm ci seetaan bi. Wasalaam.
Seen émission Axiru Zaman, ki leen ko may Café Touba Madiana.
Yàllahu bil Mustafa.
Café Touba Madiana, Café Touba Madiana di café gu neex, ñu liggéey ko ci liggéey bu sell. Ay doomu réew mi nag ñoo ko amal. Café gi nag ngeen mën ko am ba bitim réew, ñu mën leen ko livrer ak Mondial Relais. Café Touba Madiana, machine expresso yu ñuy xelle café. Sunu capsule yi mën naa dem ci machine yi, da ngay xelle rek naan sa café. Kon nag woote leen ci numéro bi: 77 567 67 43, 77 567 67 43. Café Touba Madiana, ñoom nag dañuy jàppale daara yi. Ñu fas yéene nag lépp lu ñu am ci ay commande daañ ci génne dugal ko ci daara ji di daara Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh, ñuy liggéey daara ji mu nekk fii ci Tiwaawoon Pël. Kon nag yéen mbokk jullit yi, fexe leen ngeen jënd café Touba Madiana, di café gu neex, ñu liggéey ko ci liggéey bu sell. Ay doomu réew mi nag ñoom ñoo ko amal. Bu dee yéen ñi nekk Europe, mën nañ leen ko livrer ak Mondial Relais ak foo leen mën a nekk ci Europe. Kon gaaw leen ngeen ko man café Touba Madiana, na ñëpp jàpp ci liggéey bi.
Texeeg tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.